Maaleykum mbokk yi ñuy teewlu ci Kaolack Info TV, dal leen jàmm ci ëttu xabaar yi. Ñu daal di koy dooree ak li nga xamante ni moo di Abdoulaye Gueye, mu daal di dajeek taskatu xabaar yi li ni mel ngir daal di nag tontuwaate ci li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe yooyu am ci diggam ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Daniel Sow. Mu mel ne nag moom moomee nga xamante ni moo di Abdoulaye Gueye di wax ne rek moom kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ba tax ñoom El Hadj Daniel Sow ne dañ koy jox li nga xam ne moo di citation rek, nee na du ci dellu ginnaaw, ndax te moom tamit sax li ni mel dina ko def, ndax nee na rek dina tamit yóbbu ca li nga xamante ni moo di yoon ña nga xamante ni ñoom ñooy ñooñee nga xamante ñoo di mbokki Alaaji Daniel Sow yi. Ñoom moomee ab sommation la leen fas yéene nag daal di jébbal lépp rek ngir ñu tiile mbir mi li nga xamante ne moo di au clair. Moom moomee di Abdoulaye Gueye daje woon ak taskatu xabaar yi, nañu ko teewlu ci micro Assane Thiam.
Ki ñu naan Daniel Sow, suite wax ji nga xam ne nii waxoon nañu ko ak moom, daf ñu envoyé benn sommation interpellative par voie d'huissier, maître Moussa Ba, di ñu laaj ndegam li muy dégg maa ko wax. Nee naa ko maa wax wax ji, li nga xalaat ni maa ko wax, maa ko wax. Je maintiens mes propos ak mes mots, maanaam wax ji dindiwuma ci dara te mots yi tamit dindiwuma ci dara. Boole ko ci lettre, xamal ko ne ko dëgg-dëgg wax ji ngay wax nii maa ko wax, te it ci li nga nekk doon na leen loo xam ni dina la topp ba fi yoon yam. Su ma leen avoué dëgg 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 dëgg, vraiment kayit gi liir naa ko ba mu àgg, mais munuma laa wax ni kii lii la ma wax ni maa ko wax. Gis ngeen lii motuñu man mboog Ablaye Gueye motuma kaasu café, du lu may tardeel fu nekk, du lu may tardeel fenn, te du lu may téye ci dara. Li tax sax bëgguñ koo tontu ci loolu, su fekkoon ni moom mooy principal artisan bi ci li nga xam ni moom mooy campagne de déstabilisation, déstructuration bi, mais du ci artisan, ab marionnette la boo xam ne nii moodu moodu wu na ba perte ñibbisi, bëgg liggéey, xamul fu muy teg tànkam, mu dugg ci jaxase nit ñi, bëgg déstabiliser Kaolack yi ligne bi ñu amoon. Loolu donc ci tax a dugal, moo tax ñu may ko yoon ne ko nañu ñëw dem. Di la yëgal ne la altine incha Allah ñu ngi lay annoncé sa plainte, ndax usurpation bi nga def ba woo ànd nawle ànd liggéey ci réunion, woo ko conférence des leaders, déclaré partout ne conférence des leaders tas na, génn na ci kii, te ñi nga xam ne leaders yi ko xam ne ñoo ko fonctionné ñu ngi ci biir. Loolu lépp incha Allahu rabbi dinañ la seen servir citation directe pour que yow ci sa bopp nga confirmer tes propos, ñu mën a demandoo tribunal. Kaolack ñi ñuy xaare ci lenn rayante gi ñu rayante ba yëkkati dëkk bii teg ko ci loxo Serigne Mboup, yëkkati dëkk bii teg ko ci loxo Youssouf Ahmed Bengelloune. Ñi ngi xaar lenn rek, Serigne defar ba Kaolack santé ne defar na ko, Bengelloune defar ba xam ne département bi defar na ko.
Ab collectif bu yees daal di juddu ci diwaanu Kaolack, ñoom ñi daal di tuddee seen bopp collectif na fi jóg. Ñoom ñi nag nee nañu tabax ba nga xam ne ñoo ngi koy tabax foofee ca boulevard Liberté lañ bëgg ñu daal ko fay dindee, ndax foofu noonu nag nee nañ leneen moo fa xaj lu dul ay tabax. Nee rek bëgg nañ fa leneen lu mel ne ay espace vert rek yeneen ñi ni mel. Ñoom ñooy ne nag dàquñ ba sax la nga xamante ne moom moo amoon ca Ndingler daal di am fii ci diwaanu Kaolack. Ki ñoom ñooñu nga xamante ne ñoo bokk ci boobu les collectif yëkkati nañ ci seen i kàddu, nañ leen teewlu.
Daje bi lu ko waral moom mooy bâtiment bi ngeen seen nii, te nga xam ne fu ñu ko tabax mu nekk moomeelu waa Kaolack, nekk moomeelu waa Kasnack, mu nekk loo xam ne tey boulevard de la Liberté moom lañ ko tuddee ko. Nga xam ne ci jamonoy Diène Farba Sarr moom moo lancé woon travaux yi ba nga xam ne fii deux voies la waroon doon. Aire de jeu ba nga xam ne tey moo nekk terrain daal ak terrain penc yi nekk foofu yëpp dañ leen ko war a aménager, def fa ay espace vert, terrain yi aussi ñu defal leen ci ay camp, defal ko ba mu rafet, bàyyee leen. Mais malheureusement, à notre grande surprise, ñu jël espace bi nga xam ne fii la ancien garage nekkoon, dem jox ko benn opérateur économique, dem signer ko bàyyi, te nee nañ bàyyi bi c'est le gouverneur moom moo ko signé. Mais damay laaj ñii, est-ce que askanu Kaolack moo leen tax a jóg? Un fonctionnaire ngay ñëw di liggéey ci dëkk, soo defarul dëkk bi war a ko yàq. Moom na génn leeral, parce que moom mooy premier magistrat de la ville de Kaolack. Na génn leeral, te ñun bu soobee Yàlla fii ak suba dinañ dugal suñu autorisation de marche, parce que suñu constitution moo ñu ko may. Suñ ko autorisé, ñàkk ko autorisé, ñun bu soobee Yàlla la population kaolackoise dinañ wàcc ci mbedd mi.
Lu ñu war a def dinañ ko def, te dinañ ci interpeller le président Macky Sall. Na ardu wala mooy atte, te ku attuwul di nga atte. Dañuy wax Ndingler, mais Ndingler bis moom mooy am fii Kasnack. Duñ ko bàyyi mu jàll te du yomb, parce que mënuñ fi toog ñuy lim ay nit parce que daggal nañ ci waa ji. Dégg naa njugub taal aussi daggal nañ ko fi woon ak ñeneen ak ñeneen. Il faut que ça cesse. Benn bande de voyous la boo xam ne tey lépp lu fi nekk rek ñoom ñoo koy accaparer, maanaam suuf, luubal, lépp loo xam ne affaire Kaolack ñoom ci loolu la ñuy yëngu. Kon nag am na loo xam ne ñun la population Kaolack waa dootuñ ko nangu. Te puis nag ñëpp pare nañ pour wàcc ci terrain bi, ñëpp a pare, maire yeeg paa yeeg ñëpp dinañ jóg, même suñu maam yi sax dinañ génnee ak seen candidat di ñëw taxaw fii, parce que suñu baay yi ak suñu maam yi suñu defoon lii kon ñoom duñ ci jot. Kon tey dafa jot tey ñu taxaw ci mbir mi pour ñu régler ko définitivement, ñu démolir ce bâtiment, parce que population bi bëgguñ ko. Xanaa sooy def dara te askan bi bëgguñu ko, nekku sa moomeel, nekku sa titre foncier, nga war ko baax.
Tey nag population bi ñoo jóg taxaw ne lii kat waru fee am, ndax tey jii askanu Kasnack duñ ci gis seen bopp benn, doomu Kasnack duñ ci gis seen bopp ñaar. Kasnack suñu waree fubal fan la ñuy fubali jee, suñu war a fooyee fan la ñuy war a fooyee, suñu war a toog ci espace vert yi fan la ñu war a toogee. Tey jii ñu jël ko jox ko benn nit koo xam ne tekkul dara ci dëkk bi, ab xorondong la, suuf rek lay wër. Tey jii ñun loolu lañ taxaw ne loolu daf fi war a dakk. Di lancer appel suñu autorités yi nekk Kaolack dañ ci wax, ndax suñ ci waxul nag dinañ bind suñ marche yóbbu ko ci préfet, dinañ def marche pacifique, duñ yàq duñ toj. Su loolu arto dinañ wax ak président Macky Sall, ndax su attewul dina ardu, ndax ñun duñ su artuwul dina ardu, ndax ñun mënuñ seetaan bâtiment bi ñu ko fiy tabax, waa doomu Kasnack yi war cee bénéficié wu, amul benn doomu Kasnack bu ci bénéficié wu ñu jox ko ko. Loolu yoon yanul maanaam du yoon, bokkul ci teggin, bokkul ci dara. Tey jii nag ñun ñëpp jóg nañ, collectif bi bu Kaolack yëpp de, newul Kasnack kese, Kaolack yëpp a jóg mobilisé wu, ñëpp a ngi suñu ginnaaw taxaw di xaar. Nag am na loo xam ne nag balaa mu fi am fii Kaolack, président la ñuy lancé appel, moom moo njaboote Sénégal yëpp, njaboote doom yëpp. Tey jii su ko neexoon mu arrêté chantier bi, comme nag balaa mu ñuy yegg fenn su arduwul dina àtte, kon boog na àtte balaa ñuy ardu.
Week-end social la daal di amal ci diwaanu Kaolack, moom Ousmane Noël Dieng di njiital mouvement des jeunes de Kaolack derrière le ministre Diène Farba Sarr social, nekk tamit chef de cabinet am. Mu mel ne nag ginnaaw bi nga xamante ni joxe na suukaru koor, moom moomee nag daal nay dem doxantu fa nga xamante ne moo di ci marché central bu diwaanu Kaolack, daal di jàppalanteek ñi nga xamante ne ñoo di jaaykat yi, waaye tamit rawatina ñi nga xamante ni ñoo di jëndkat yi. Moom moomee bi nga xamante ne def na jëf ji ni mel, daal nay dajeek taskatu xabaar yi. Kàddu yam fa yëkkatee, ki nga xam ne moo di Assane Thiam moo ko tataan, nañu ko teewlu.
Je pense que loolu Kaolack, waaye ku xam Ousmane Noël xam le grand mouvement MJKDF 2S, xam nañ ne loolu yàgg na ci mouvement bi. Bañ débuté politique depuis 2015 lañ xam ne Yàlla ku fonk jaamam mi la. Yàlla jaamam mi mën nañ ko tooñ, jaam yi mën nañ def lu la neex, loolu Yàlla la concerné ak jaam yi. Waaye nag jaami Yàlla leen moom. Ma xam ne suñ julli yi ñuy julli dara wóoruñu si, wóoru ñuy wóor dara wóoruñu si, jëf gi ñuy jëf mun na am sax dara wóoruñu si. Waaye xam nañ ne Yàlla fonk na jaamam yi. Li ñu Yàlla sëdd nag ñu ne xaa ñu jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi ñu koy bokk ak jaam yi, ndaxte fii jàmbaar amu fi, ku Yàlla dimbale rek am, amul kuñ dul dimbale te amul ku yeewul dimbale. Milliard boo ko amee sax yeewoo ko dimbale, ndax milliard mën nga ko am yeewu suba feebar, bu la docteur dimbalewul nga faatu. Kon fii ñëpp la ñuy dimbale. Ku sañoon doo ñaan, ku sañoon doo tàllal loxo, ku sañoon da ngay yeewu suba teel joxe dépense, doo yaakaar kenn. Waaye nag Yàlla moo def ñii am ba jaaxle wuñ, Yàlla moo def ñii dañuy am tey au jour le jour, Yàlla def beneen xaaj bi ñi amuñu dara dara dara, ba bu ñu lekkee dañ leen dimbale. Ka ñàkk dara nag ñàkkul fayda, ndogalab Yàlla la. Waaye ka am bay tuurule nekkul ne fulaa koo jox, waaye ndogalab Yàlla la. Nañ dimbalante Yàlla rek tax, nañuy waxtaan te Yàlla rek tax, nañu soppante te Yàlla rek tax. Dina tax Yàlla duñu yërëm, dina tax Yàlla duñu suturaal, dina tax Yàlla duñu aar. Waaye yàqante, defante lu bon, yéenante lu bon, loolu du jëmale kanam réew, du jëmale kanam Kaolack. Te Kaolack benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Xibaar yi ci tënk: 8 doomu aadama daal di ñàkk seen bakkan ni ki démb ci dimanche ji ab accident bu métti boo xamante ni sax mi ngi am fële ca diwaanu Tataguine. Mu mel ne nag ab accident la boo xamante ni sax nag moom moo fa am ba tax nag 8 doomu aadama yooyu ñàkk ci seen bakkan. Mu nekk ab accident boo xamante ni sax day gën di conforter li nga xamante ni moom moo di jafe-jafe yi nga xamante ni saa su nekk rek ñi ngi koy nemmeeku ci li nga xamante ni moom moo di dem ak dikk bi, rawatina excès de vitesse yi nga xamante ni tamit ñi ngi koy nemmeeku ci li nga xamante ni moom moo di oto yooyu nga xamante ni dañuy daw bu baax a baax. Ba tey tamit rek ci lu Soxal wàllum xibaar bi la yoon, dañuy daal di tàbbi ci li nga xamante ni sax moo di reportage yu Ramadan ak nag weeru koor bi. Mu mel ne ñuy daal di nemmeeku ne nag li nga xam ne moo di njëgu nag produit yi dañuy yokk lool, waaye tamit rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jaaykat yi ne fi mu toll nii nag gisaguñu client yi. Ki nga xamante ni moo di suñu ndaw di Adja Astou Samba demoon na doxantu ba diwaanu marché central bu Kaolack. La mu fa jëlee dañ koy teewlu ci biir reportage.
Weeru koor ñuy nemmeeku yokkuteg jënd meeg njaay mi, rawatina ci denrées alimentaires yi. Loolee askan wi yeewu fii ci Kaolack da dinañ cay sànni seeni kàddu. Ku ci mel ni soxna sii di commerçante fii ci marché central, nee na njaay mi mu ngi dox waaye lépp a cher.
Fi mu toll nii moom, produit bi moom fi mu toll nii yëpp a dox moom, macha Allah. Xanaa kay seeraay bi rek la ñuy wax, mais yëpp a dox moom, waaw. Mi ngi mel ni vermicelle yi, couscous, pomme de terre, soble, ay pain thon, corned-beef, meew, yëpp a dox daal. Waaw, yëpp mi ngi dox, waaw, mais seeraay bi rek mooy problème bi.
Waa jile moom jaaykatu jën la, waaye nee na client yi jën bi moo leen di gënal yàpp bi, waaye jën bi dafa cher lool ndax ñoom sax pour ñu gis ko problème la.
Waaw, jën yi moom période bi ñu toll nii moom seer na, seer na moom, seer na moom. Foo ko lamb moom yëg na ko seeraay. Client ñi ngi ñëw nànk-nànk rek, mais xam nga njaay mi fi mu toll nii dafa xaw a tekkaral ndax seeraay bi moo tax. Client yi ñoom jën lañ préféré ndax jën moo ëpp njëriñ yàpp. Li nga mën a lekk si jën pour nga mën a am wér-gu-yaram doo ko lekk si yàpp.
Jaaykatu yàpp bi moom nee na li tax yàpp cher te bareetul, yoonu Mali bi ñu tëj te jur gi duggatul.
Non, yàpp bi moo gën a baax sax ci koor gi. Waaye nag dafa cher. Waaye du ci ñun. Ci jula yi la ak ba pare tamit yoonu Mali bi ñu tëj. Dafa metti. Ah, lu ñu koy wax mu dimbale ñu si, xam ne ñun ñëpp a koy yëg. Te du yàpp bi kese, ñëpp a koy yëg. Wallahi ansib yoonu Mali bi dañuy war a dimbale. Moom mi nga xam ne mooy président, moo yilif dëkk bi yëpp, mu jàpp si. Di ñu ko daal, wax dëgg fa Yàlla, ndax dafa metti. Dañ ci yëg suñu bopp bu baax. Avant loolu yàpp bi ñu ko woon jëndee 3000, di ko jaayee 3500. Fi ñu toll nii dañu ko yëgal 3000 ba 3300, 3200. Nga bëgg a jaayee 3500, loolu looy am dafay seer, dafa metti. Te ñu ñëpp ah ci li ngay liggéey ci nga yaakaar, loolu dafa metti wax dëgg fa Yàlla. Moo tax gis nga loo gis place gisoo benn client bu taxaw, dañuy daw, yàpp dafa seer moo tax. Waaw, loolu la demee quoi.
Mama bi moom ay salade ak yu ni mel lay jaay, waaye nee na salade si bari na lool, waaye marché bi daan na gën a neex.
Salade am na ba jaaxal nu, mënuñu koo jaay. Waaw, jëlee ren moom gisuñ ci suñu bopp ndax affaire bi doxul. Ñun daal ci yooyu la ñuy yëngu, waaw. Macky Sall nag moom bagage yi moom dafa seer ndax fi nekk nii lépp looy jaay ay 10 dërëm nga ci am, 5 dërëm, waaw. Diw lépp a seer, lépp, lépp, gaz amul.
Cliente bi moom nee na produit boo laal tegaat ndax cher.
Vraiment cher na. Ah, lépp état daf ne ni moom yuuxu jot na, ñoo mënta yuuxu, waaye na wàññi lépp, na wàññi lépp. Sonn nañ trop, meew mi seer na, suukar si seer na, xaalis amul, gaz ba pare amul, seer tamit teg ci. Na wàññi lépp, nit ñi dañoo sonn, na wàññi lépp.
Mu mel ni cherté dund gi àdduna bi yëpp nga koy yëg, ba tax na askan wi ñu taseel di woote wàllu kilifa yi ngir ñu saafaraal leen lii, ndax kat métti na lool.
Jërëjëf Adja Assou Samba. Ci noonu sax la ñu daal di demee ca biti réew, ki nga xamante ne moo di Emmanuel Macron, waa France daal dañ koy falaat mu daal di nekkaat seen njiitu réew, mu nekk sax ab ñaareelu mandat boo xamante ni nekk fas yéene koo am. Moom moomee nag daal di duma ki nga xamante ni moo di Marine Le Pen. Moom moomee nag daal di am lu tollook 58,2 %. Ki nga xamante ne moo di Marine Le Pen daal di am 42,8 %. Kon mën nañ jàpp ne rek ki nga xamante ne moo di Emmanuel Macron moo fas yéene toogaat foofee ca bopp li njiitu réew fa nga xam ne moo di diwaanu France. Ci loolee sax la ñuy daal di tàbbee ci li nga xamante ne moo di ñaareelu xaaju xabaar yi. Benn ponk lay doon, mooy xibaaru tàggat yaram. Kaolack FC ci footballum jigéen ñi nag daal di gën di wéy di dëggal boppam ci li nga xamante ne moo di classement wu poule A bi. Mu mel ne nag ñoom goney Kaolack yooyu ne dañoo daal di daan sax ni ki démb ci dimanche ji ñi nga xamante ne ñoo di Amazone bu Grand Yoff 3 bal ci dara, ginnaaw bi nga xamante ni sax ki nga xam ne moo di Adama Waroor daan nay amal ab doublé, waaye tamit rek ak ki nga xamante ne moo di Fatoumata Dramé, mu nekk 3 bal ci dara, loo xamante ni day tax ba ñi nga xam ne ñoo di Kaolackois yooyu le di gën di wéy di nekk ci bopp li nga xamante ne moom moo di poule A bi. Waaye terewul nag ba tey ñi ngi topp seen ginnaaw, muy waa Gazelle yi. Ñoom ñooñu ba tey ñi ngi ci gannaaw Kaolack FC, benn point rek lañ leen rawee. Muy mel ne nag Kaolack FC ren ji sax li muy nag sababam mooy fexe rek ba daal di jël li nga xamante ni moo di championnat première division bu football ci wàllum jigéen ñi. Dañuy jeexalee wàllum xibaaru tàggat yaram ak ci góor ñi ak li nga xamante ni moo di Casa Sports. Moom tamit rek daan nay jëlaat li nga xam ne moo di bopp leaderu Ligue 1 bu football sénégalaise. Ñoom ñooñu nag dañoo daan sax nag 1 bal ci dara équipe bi nga xam ne moo di CNEPS Bu Thiès tax na nag ñu daal di jël li nga xamante ne moo di bopp raw gàddu gi. Ci loolee sax nag ñoom ñooñee nga xamante ne nii ñoom ñoo di waa Casa Sports am nañu tolloog 36 poñ. Ki nga topp si ñoom moo di Génération Foot, moom am na 33 poñ. Ki jël ñetteelu toogu bi moom moo di Jaraaf bu Dakar, am na lu tolloog nag 30 ci ay poñ. Li la sax lañ leen indiloon ci li nga xam ne moom moo di xibaar yi fii ci Kaolack Info TV. Cant ak ngërëm ñeel ci teewlu bi, cant ak ngërëm tamit daal di ñeel équipe rédaction bi, naka noonu cant ak ngërëm daal di ñeel équipe technique bi. Di leen jox dig daje ba ëllëg ak jàmm, incha Allah.